Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, nuyooti nañ leen ku nekk seen tur ak seen sant, foo leen munti nekk rek, dañuy doxantu ba foofu noonu rek ne leen good evening, a very good evening, di leen dalal si li ngeen xam ne saa yoo leen toogee xool seen bopp, da ngeen di gis seen bopp, mooy the reflection of yourself. Loolu mooy seetu bi. Ma daal di toog ànd ak ñi nga xam ne macha Allah, every Wednesday comme bi mooy seetu bi neex, mooy ànd ak ñoom ndax ñoom dañoo neex macha Allah. Ñu siy feggoo saa yu nekk ak ki nga xam ne mooy suñu góor, suñu càmmiñ, suñu xarit, borom anniversaire. Happy birthday to you.
Ah, merci, merci Awa Gaye. Ah, di la nuyu nag, di nuyu Sumulu, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp ci biir réew mi ak bitim réew.
Nice.
Di leen ko wax rek ni leen ko daan diggee saa su ne rek ci émission seetu bi. Mercredi bu jot, Awa Gaye ak Madiop Peex ak Sumulu di ko amal tarfakàlla macha Allah. Tey nag mu nekk seetu bu spécial, parce que tey la sama anniversaire.
Waaw.
Maak sama soxna.
Waaw.
Lu garaaw nag.
Non, lu dangerous.
Mais nit ñu bari ñu ngi naan ma est-ce que Peex li yaa ko créé wala dara.
Yàlla la.
Mais man sama jabar bi may ngoroo ak moom, premier jour ñu génn ma ak moom.
Histoire de l'amour.
Laa ko doon laaj, ma ni ko yow kañ la sa anniversaire? Mun ma man le 16 septembre la. Ma ni ko mais man tamit le 16 septembre la. Parce que man le 16 septembre 1989 événement naar ya. Ci laa Ci laa gane jamono.
Nga nuru naar sax nag gaa.
Ci laa gane jamono. Maak moom nag ñu bokk benn anniversaire yi tamit, Yàlla boole ñu.
Ndeysaan.
Moo taxit ma di ko nuyu. Di ko wax happy birthday to you. Ndaxte sama jabar ju baax la, ku ma muñal la, ku ma jàppale la. Kenn xamul lu ma am ak lu ma ñàkk.
Ndeysaan.
Vraiment mi ngi toog di ma muñal. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na dund ba Cheikhul Khadim doomam di ko teral, di ko yóbbu Màkka.
Macha Allah.
Ci barke Seydina Mohamed. Sama jabar ju baax la joo xamante ni maa ngi moom déggoo gi ñu déggoo moo tax ñu bokk jour anniversaire.
Dëgg la.
Mais de naturel maa ngi moom ñoo bokk jour anniversaire.
Dëgg la.
Le 16 septembre loolu la Yàlla
Le 16 septembre dafa fort li mu wax ni, macha Allah, foog naa jigéen bu nekk tamit war nga ko di ko kii di ko xaar sa dëkkër. Sumbulu, maa ngi lay nuyu. Saa yu nekk comme ni ma koy waxee rek, damay feggoo si sama càmmuñ ak ki nga xam ne mooy the star of cinema in Sénégal.
In Sénégal.
Maa la wax.
Loolu dafa neex. Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu képp kuy seetaan émission seetu bi. Wax dëgg fa Yàlla, di ñaan ci Yàlla rek jàmm sax, comme ni ñu leen koy waxee, seetu bi neex, te xam nga lu bees day neex, te bu neexee rek day des ci xol. Ah, di du ma fàtte nag ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, ndax ci lañ bokk. Amuñu lu dul rek télé yi rek di jot ci information yi ak ñu leen di bégal, di wàññi seen stress ak di leen encourager. Xam nga di wax ne dogal moom fépp lay dal ci nit. Di ñaanal ñi nga xamante ne tamit ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi. Ah, yal na Yàlla fëgg seen bopp ci barke Mohamed ba ku ci nekk rek dellu ci sa activité. Waaw, di la ñaanal nag yow ma Jóob yaag madame.
Bilaay, bilaay.
Mënul ñàkk ah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax loolu dafa raar. Xam nga bis bu dellu si dafa neex. Ndax suñuy morom fekkewuñu ko. Tey bu la Yàlla mayee nga fekki ko, wax dëgg fa Yàlla, nit ñi dañ lay ñaanal nga teew ko ay at yu baree bari bari yaag madame. Yàlla yokk sutura seeg teraanga si saxal mbëggeel bi.
Waay, bëggee gi suuf.
Waaw, surtout.
Yàlla na sax de, Yàlla na sax daal.
Yàlla bàyyi ànd bi sax, suñu ànd bi neex na de, seetu bi neex.
Seetu bi neex.
Gis nga tur bi nga créé.
Bi neex a neex.
Nga ne nan?
Seetu bi neex.
Seetu bi neex.
Waaw.
Gis nga neex soo koy wax sax dafa neex.
Ey mbay.
No, I'm serious. Neex boo koy wax dafa neex.
Mais dama bëgg Mia, seetu bi fi ñu ko def nii. Ñu yokkal ñu ci ñun seetu bi neex.
Mu def si neex.
Nañ ci def neex.
Waaw. Kon boog mi ngi noonu Mia, dégg nga ko, ñu ne seetu bi neex, dañu bëgg nga def fa neex.
Seetu bi neex.
Ah, ñoom ñi daal dañoo neex. Mia, affaire bi dafa neex. Di leen nuyuwaat yéen ñi nga xam ne yéen a toog seen i kër di ñu seetaan fépp foo leen mënti nekk rek. Waaye di nuyu bu baax a baax sama waa réew, waa Gambia, képp koo xam ne Gambien nga, ma di la nuyu bu baax a baax, di leen dalal si seetu bi neex comme ni ko Sumbul ak Madiop Peex waxee. Waaye di leen fàttali rek ne mun ngeen a call si numéro yooyu noonu nga xam ne léegi tey ngeen gis ko si seen écran bi, and then ma ñu may leen li nga xam ne mooy njogonal. Xam nga ñun nag saa yi ñu ñëwee comme Télé Futurs Médias, bëgguñu kenn toog stress, bëgguñu kenn xiif, bëgguñu kenn mar. Ba tax na all the time ñi nga xam ne ñoo nekk suñu ay njiit fii ni, ñoom itamit ñu ngi def seen kéemtalaay kattan pour gis ne rek askan wi ñu ngi gis seen bopp bu baax a baax ci li nga xam ne mooy seetu bi. Waaye rek xam ngeen ne ñun fu ñu nekk, su mu nekk fa peex nekk fa, day am yëngu.
Day ambiance.
Affaire bi day am benn, ah, niñ ko daan benn yëngal bu fay nekk.
Dañ ko yëngal, yëngal ko ba mu yëngu.
Yëg naka?
Mënul ñàkk, xam nga wax naa la ko. Fu ma toog damay bëgg di ko dëbb ba mu mokku.
Affaire yi.
Peex yor affaire bi di ko lay.
Waaw, di lay.
Yow nga dem tuuri.
Xam nga man moom damay toog boo leen chauffé rek ma ëpp leen.
Li ma neex mooy.
Waaw.
Yow nee nga doo fecc.
Waaye fu mu neexee di nga jël loxo bi ne ko nii.
Waaw.
Waaw, loolu mu yàgg.
Seetlu nga loolu, Yow gis nga loolu.
Mënul ñàkk.
Xam nga man damay taalibe Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Yeggaayoo war moo tax damay yeggaayu rek.
Waaw.
Xam nga murid da yeggaayu.
Waaye si suuf caméra yi buñ dugalee Nga yëngu.
Waaye yeggaayu rek.
Waaye dañuy def rek comme yéen a ngi noonu, yéen a gis numéro bi. Man dama bëgg ngeen woote léegi léegi.
Waaw, numéro yi daa mel ni bari nañ de.
Ayca.
Waaw, su 88. Am na 88 628.
Eh, am na noo ko daan waxee nag, waxal ma noonu.
Am na 88 628 20 20 mbay.
Ay, jeex na.
Mbay.
Amaat na beneen 88 628 72 86 mbay.
Eh, Mbay.
Amaat na beneen tamit mbay, 88 628 04 05 mbay.
Oh, Mbay.
Mbay tarkalla mbay, numéro yaa ngoog, soo wootee rek ñu teral la.
Incha Allah.
Awa Gueye teral la, ma job peex teral la, sumul teral.
Waaw, comme teranga ji moom, tubaar fakalla, macha Allah, tur bi wuyu na borom ba pare, mooy seetu bi, seetu askan wi.
Loolu nekk ci toogaay
Waaye nag tey ki ñu àndal mu doon koo xam ne dafa spécial lool si ñun, waaye dafa spécial lool si ki nga xam ne mooy Madiop Peex, kooku di Endo Aji Adja Endo Mbaye. Kooku la ñu nar a àndal tey fii tey. Dafa waa ji nee na mel ni suppu jaan, xaw ma jaan nan lañ koy suppee.
Ah, jaan ko supp mbay, ndaw la tax, ndaw la tax. Waaye daal tey naa wax leen. Tey invité nañ koo xam si ne ndaanaan la. Wax naa ni maa doon Iba Mbay, Cheikh Iba Mbay rek ndaanaan la.
Ndeysaan.
Maa doon Cheikh Alaaji Cheikh Mbay ca Peex ndaanaan la.
Ndeysaan.
Monsieur Jama Kumba seen mbay goli Fatima joojo borom gaay sama maam rek doy na ndaanaan. Ndaanaan yépp Peex lañ jógee. Xanaa suñu maam, suñu baay bu baax ba Badara Mbay Kaba. Père suñu papa Badara Mbay Kaba.
Ndeysaan.
Suñu papa Bëja Mbay ma nga xamante ni tuwaar fakàlla bu musaana way, Sénégal gépp xam ne ndaanaan way na.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Peex daal yàgg naa ndaanaan, sunu ndaanaan lu mag li nga xamante ni Sénégal gépp xam na ko, Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex.
Waaw.
Xanaa foofu la ndaanaan tourné.
Maa la ko wax de.
Moo tax nag kii ñu invité tey rakkam la. Ñoom ñaar seen ñaari bàyyee bokk ndey ak baay. Ñu invité ko tey mu nekk Ajaratu Endu Mbay. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, waaye tey bu yuuxoo nga xamante ni daal ndaanaan jóge ne Peex tey
Xamante lépp dëgg.
Mais man waxuma dara de, Soumboulou. Sañse ba mu sañse, macha Allah, xam nga man dama bëgg lu rafet, dama bëgg lu sañse.
Ku bëgg sa bopp Xam nga lan la, métier boo ci nekkee day am lu koy mottali. Li koy mottali mooy sañse beeg jongoma bi. Munul ñàkk.
Aca Ajaratu Endu, ñëwal jiñal noo ñëwal wayal.
Maa waarooy, maa jaaxle.
Lu la waar?
Góor ga ca Tuuba, musuma gis sëñ bu mel nii.
Ndeysaan, ñëwal.
Maa waarooy, maa jaaxle. Góor ga ca Tuuba, musuma gis sëñ bu mel nii. Maa waarooy, maa jaaxle.
Lu la waar noonu?
Góor ga ca Tuuba, musuma gis sëñ bu mel nii. Waarooy, maa jaaxle. Góor ga ca Tuuba, musuma gis sëñ bu mel. Wallay sabre Sëriñ Mbàkke Maaram.
Macha Allah.
Ay basa baara maami danak seexu kottal Sëriñ Bamba la. Baayu Seex Murtala caatum Sëriñ Bamba mi demoon gànnaar seeyul xorom naan. Baayu Sëriñ Baara Baara mi netaloo Mustafa mi netaloo maami Seexu Naabo. Kon géer ñi maa waarooy, maa jaaxle. Góor ga ca Tuuba, musuma gis sëñ bu mel nii. Waarooy, maa jaaxle. Ca Tuuba, musuma gis. Gaañi màggal gaa ngi nii. Xaadim Rasool borom tukki bu sori bi ci sëriñ ca bu baawaan bi. Nun dani màggali ba mu neex, kenn du nu tere. Tey dani màggali ba mu neex, kenn du nu tere. Sëriñ Bamba Xaadimal Mustafa, ku ko tal tey Sëriñ Bamba la. Man maa waarooy, maa jaaxle. Góor ga ca Tuuba, musuma gis sëñ bu mel nii. Waarooy, maa jaaxle. Maami soxna may musuma lay lay la laa cay sumulu. Ab dëkk bu lakkee sa baay dee yuuxu jot na. Sëriñ Bamba daal cay góor gi demoon Gabon jaar ku timet daw mi del ci Sénégal.
Ma sagal, yaa ma sagal, yaa ma suturaal te yaa ma teral.
Waaw waaw.
Sa jama kumba seen bañ joli Fatim ma jooja borom ngaay ma waarooy ma jaaxle. Góor ga ca Tuuba musuma gis sëñ bu mel nii.
Ndeysaan.
Ma jaaxle. Góor ga ca Tuuba musum lay lay la la awa awa ba mu neex ma lay lay la la.
Maa ngi.
Man ajaratu enn mbay peex taal ñépp ma bëgg.
Waaw waaw.
Xale Mbàkke Mbàkke yi di ma tiitaroo, loolu la Yàlla def. Xale xaadir yaay di ma tiitaroo, lii la Yàlla def. Ma jóg peex yadda sama doom ji di ma tiitaroo. Dengo cangara firim ndeela ma ca lambaay laa yey sa baay allah jab laa yey sa baay maa dala ni woowe yaayam. Dengoñ ma ca ngaraaf yirim ndeela ma ca lambaay moo tee gaañee jooy ma waarooy ma jaaxle.
Yaa jaaxle.
Baayu baali peex musuma gis waaju mel nii. Abane demal jamono fala reso bane. Kuy way te ñëwoo ci seetu bi wàcc nga sa loxo.
Waaw waaw.
Seetu bi am na bës, am saf-saf, am salalali. Ni seetu bi am na bës, am saf-saf, am salalali.
Ñëw. Waxaatal, waxaatal.
Ni sumula ba ci sama waay. Seetu bi day neex, day mel ni lem.
Waaw.
Bilaay lem bu nu seeg booleeg meew. Awaa seetu seetu ba mu neex nu kenn du nu tere.
Waaw.
Ku ñëwul ci seetu bi wàcc nga sa loxo. Seetu bi dina neex, dina saf, day tërërëri. Te jama kumba seen bañ joli Fatima joojo borom ngaay loo ma deseel. Seetu bi nga ma andi mani fang man lépp leer. Ni seetu bi nga ma andi mani fang tey lépp leer.
Waaw waaw.
Ni ma waarooy ma jaaxle.
Yaa jaaxle. Waaw waaw.
Góor ga ca Tuuba musuma gis sëñ bu mel nii.
Daa jaaxle. Merci beaucoup.
Musuma gis góor gu mel nii.
Nee na maa waaru maa jaaxle. Nee na nga ne nag maa waaru yaa jaaxle.
Maa jaaxle. Góor ga ca Tuuba musuma gis sëñ bu mel nii.
Góor ga ca Touba musoo gis sëñ bi mel ni.
Déedéet, amatul.
Micro bi téye ko nii.
Moo waaru jaaxle.
Maa waaru
Léegi jaaxle jeex na, seetu bi nga ñëw.
rek.
Waaw, seetu bi nan?
Seetu bi moo tombé katum sëñ Muntaxa Basiru.
Seetu bi lan?
Bi neex.
Jeex na.
Seetu bi neex rek.
Ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo téléspectateurs yi comme bi mooy sa first time nga ñëw.
Wa billaay awa kontaan rek.
Ñu jël ki ci ligne bi ne ko hello.
Hello.
Hi.
Hi.
Ki daa mel ni anglophone la.
Hello.
Hello.
Yow na nga def?
Maa ngi fi yow.
Yow noo tudd?
Amina.
Amina.
Waaw.
Foo may koole?
Maa ngi lay xool Liberté 6 extension.
Dégguma.
Liberté 6 extension.
Da ngeen duroo voix.
Oh, Liberté 6 extension. I like that. Amina, yow lu la gën a Amina, da nga dégg anglais?
Amina dégg na anglais de.
Som tuuti rek.
Oh, really? That's nice. So tell me about yourself.
Ah déet, wuyu ma.
Amina, yow kay ñeme ko rek.
Kaay ñu yem foofu garaaw.
Ah?
Amina nim ne xaay.
Kaay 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 ñu yem foofu garaaw.
Ñu kii noonu rek. Amina, lan moo la gën a neex ci seetu bi?
Nañ bàyyi mu sedd. Ci seetu bi di leen seetaan ngeen di def di xapil wa gars yi nii nii siestement bi de, xam nga rek di sieste jàkkaarloo ngeen neex na.
Ndeysaan. Léegi yow boo xoolee sa seetu looy gis?
Lu may gis sa yëmu ju rafet gi rek jekk, macha Allah.
Aha. Jeex na. Léegi xoolal, xam nga man damaa yomba kontaan.
Dégg nga loolu.
Ah? Si li nga wax nii rek, li nga wax nii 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 rek. Amina, lan nga gën a faral di bëgg comme njogonal?
Comme ñoo ko nag lu neex man lay neex rek ngay lekk di ko sentir.
Lu neex. Nay neex.
Dégg nga lool.
Déggal li Amina, man I adore you. You are so adorable.
I adore you too. I love you.
Oh! Tontu na boobu. Xoolal.
Bu mag.
Sumbulu ak Peex ak man ak Télé Futurs Médias may nañ la 15 000 francs. Xanaa kontaan nga?
Ah, neex na ba dee.
Dawal gaaw ñu jël sa numéro ci suuf ndax ñu yónnee la ko. Thank you very much. Yaa ngi doon nuyoo.
Waaw, maa ngi doon nuyoo soxna Awa.
Kontaan rek.
Ndeysaan.
Ndax nag tubaarkàlla macha Allah, sedd mënta paase guyu.
Sedd?
Mënta paase guyu.
Déedéet.
Sedd mënut a paase guyu.
Guyu, waaw.
Ah, guy garab, yeah, ok.
Non, ah, gis nga. Awa Foo jëm?
Non, sedd.
Awa.
Maanaam sedd, lu sedd.
Lu sedd.
Mënul paase guy, sedd. guy la ñu.
Ah, lu sedd mënul paase guy.
Sedd
Damaa bëgg dégg olof bu garaaw moo tax, yeah, ok.
Ma sant Yàlla nag bu baax.
Awa yëg na ci garabu
Yàlla ñu natt boobu ñu muñ.
Sant Yàlla.
Awa Mbaye.
Awa Mbaye ngi toog, peex laa ko yóbbaale.
Waaw.
Déggal ko olof.
Day dem.
Jàngal la olof.
Waaw.
Sant Yàlla, julli ci yonent bi.
Sang sang.
Di ñaanal Seex Muntaxa Basiru mu yàgg fi te wér.
Amin.
Amiin, macha Allah.
Barkalla macha Allah, di gërëm sama yaay Ajaratu Xadi Njaay Mbeng nag bëkkëri Kumba Njaay man dagg tànk ba ca saami nag daawar awa faa nu doo mel rek ndeyama.
Waaw.
Di ñaanal sama baay ba ca nguraan, Yàlla yërëm ko te yeexen.
Amin.
Di sant réew mi, di sant sama doom ju baax ji demul bàyyi ma benn yoon.
Amiin yaa rabbi.
Yaayam daane ba muy taxani gaas amut, mu dem ba maa ngi moom ndayale ma ko, mu féeteeg man, yërëm ma, bëgg ma, di ma dimbali.
Peex mi.
Peex.
Daa def lu ko war nag.
Yaayam man la ko may ndey mbaxana te yaayam demul mu dindi ko. Sës si man rek, sës ci sama waa kër, bëgg ma. Jóob bu ma amee naqar sax su ma ko woo sama xel dal.
Ndeysaan.
Barke Moustapha.
Ndeysaan.
Baayam nag dimbali nu. Peex ak la wër tund baak ay bokkam yëpp, ku ci dul ajaa doon laaj ca laaj jëpp laay mbay peex ak waral loolu.
Dëgg la. Léegi yow xam nga ne def. Tegal foofu sa loxo. Ñu ñëwaat nga sàjjiwaat def lu la neex. Damay bàyyi Soumboulou wax lu ko neex moom it.
Dégg nga, xam nga dama ne am aar ci sa deret rek doyul. Dafa am lu koy mottali. Mooy sañse ji, jongoma ji ak wax ju neex.
Mais yow, est-ce que yaa ngi bàyyi xel Adja Endo nee na nii pochette bi.
Macha Allah.
Nee na ko maa waaroo, maa jaaxle.
Waaw, tegaale ko ci wetu biir bi.
Waaw, naan ko maa waaroo.
Musuma gis sëñ bu mel nii.
Gis nga loolu. Non, Soumboulou, yow da ngay gis.
Kii Awa Gueye mii.
Ok.
Comme jëm ak ndox amu ko.
Awa Mbaye.
Awa Mbaye.
Waaye yéen mbay bi ngeen ma bëgg a santale Mia.
Mbay nga Mbay nga sant laa.
Yaa ngi dégg ñu ngi may santale. Ah.
Mbay nga sant.
Mbay.
Géer gu yàqoo rawi géwël.
Mais Awa, xam nga mënoo way rek te génne woo say accessoire. Boo ko attaqué kay foog nga génne ko di way. Xam nga lan laa bëggul man. Di way rek te sa loxo
Waa léegi nag def leen ndànk, dagguma la. Mia, xam nga man lu tax ma bëgg la, del wax sama noppi all the time, parce que loo wax rek téere la. Mia nee na da ngeen ma bëgg a changer sama sant. Da ngeen may ngénte.
Dañ lay ngénte.
Problème.
Waaw, loolu kay.
Mën nañ ko.
Loolu kay dañ ko
Laay, mën nañ ko.
Mia, dugg naa de.
Mia, dañ lay ngénte, dañ koy ngénte incha Allah.
Waaw, Mia nee na da ngeen may takkal jaaro or, bënn ma, teral ma.
Dégg nga.
Waaw.
Waaye dañ lay wat de.
Sa ngénte laa ngi bëgg Sa ngénte laa ngi bëgg a metti nag.
Bopp liir bi dañ koy wat de te dañ lay.
Baax na.
Nel Mia peex ne na sa ngénte laa ngi bëgg a metti.
Dégg na la, waaw peex.
Mais tey kontaan rek la ñu def, Awa Gueye. Tey ki ñu invité ndaanaan la.
Ndeysaan.
Ajaratu Indu Mbay. Waaye ñuy nuyu bu baax a baax téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo seetaan. Xam nga ñun seetu bi tous les mercredis Sénégal gépp dañuy toog ñu seetaan. Ku ci mel ni Alimam Doucouré mu baax mi nga xamante ni tubaar fakàlla mooy doomu soxna Bali Muntaxa, borom Touba ca kanam.
Macha Allah.
Alimam Doucouré mu baax mi nga xamante ni lu mu liggéey Europe rek ci Touba ci kanam la ko def.
Ndeysaan.
Waaye lu mu liggéey rek ci Serigne Touba la ko def. Jàmbaari Serigne Touba jooju maa ngi koy nuyu bu baax. Ak Ndey Kumba mi nga xamante ni mooy sëtu Buur Sine Kumba Ndoofeen bi. Buur Sine maamam moo jëloon mant doo ci taabu ji ni sëñ Bamba gel war laa du ma fen, sëñ Bamba jàpp ak julli rek laa ko xam. Te booba mantu kenn ñi mu koo tay Kon nag tuwaar fakàlla Ndey Kumba mu baax moom sëtu Buur Sine boobu moom tamit maa ngi koy nuyu ak Fatma.
Dëgg la.
Tuwaar fakàlla macha Allah. Waaye daal seetu bi, Awa Gueye.
Waaw.
Heure bi ñëpp ñuy xaar. Heure bi ñëpp ñuy xaar. Waaye nag tey bëgg naa ñu waxtaan ci jikko yu rafet.
Am na solo.
Tuwaar fakàlla macha Allah, réew maa ngi bëgg a yàqu. Te jikko yi dañ ko war a defaraat. Ku gis barki démb suñu xalifa bu baax bi, tuwaar fakàlla macha Allah, sëñ Babacar Sy Mansour. Nga gis tuwaar fakàlla macha Allah ni mu toog woote Sénégal gépp. Ni na ma Sénégal gépp wuyu si ñu ni ko ci lan. Su ko neexoon woote ci daayira, wala mu woote ci leneen ak leneen, waaye def ko. Daa woote ci néegu Yàlla. Loolu la woote. Ñoo leen wuyu si ma. Jumaa ji sama maam ju baax ji, sama maam ju baax ji defaroon, Seydi Hadji Malick. Ni woon bu la sama mbaane say naa si bilaq bilaq dal jantatu ma nit ti dootu yàpp bëy. Mu toog xalifaam bi nekk Seydi Hadji Malick, woo Sénégal gépp ba Sénégal gépp wuyu si ko, mu leen ñëw leen ci néeg bii nga xamante ni dafa sama maam ju baax ji bàyyi woon. Dara dara ñoru ko lu diine ak l'islam ak naa si bilaq bilaq fu ñu toll ñu di ko dégg. Mu woote ci. Sénégal gépp dajale ci ay milliards.
Di ko
Abdou Aziz Ndiaye mu baax mi def ci teraanga ju baax.
Wallaay wallaay.
Xalifa yooneen gërëm naa la.
Waaw.
Satu yooneen gërëm naa la. Baay Maalik gërëm naa la. Borom siini mat naa. Yaa yor tariixa bi, yaa yor ñun tariixa bi, yow la sa baay jox tariixa bi, borom siini mat naa.
Xalifa yooneen gërëm naa la, satu yooneen gërëm naa la, sa baay Maalik gërëm naa la, borom siin max naa.
Léegi mu dàq bi.
Yaa yor tariixa bi, yaa yor ñun tariixa bi, yow la sa baay jox tariixa bi.
Waaw. Ah. Def lu la neex. Fi yaa ko moom.
Bo yaa sofi si loo ma deseel, ajaratu yaa sofi si doomi maam Abdou Aziz Dabakh, man loo ma deseel. Yaayi Abdourahman ba mu neex ma kenn du ma tere. Yaayi Fature, yaayi Absa ak ragal Yàlla lool laa la xamal. Xalifa yooneen gërëm naa la, satu yooneen gërëm naa la, sa baay Maali gërëm naa la, borom siini max naa.
Ndeysaan. Merci.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Gis nga mi ngi noonu.
Mais man père, sa tante la, ah.
Père, père.
Waaw,
Sa tante la dafa ànd ak benn affaire boo xam ne nee na ko gërëm leen ak
Non, mais Awa Gaye, kii dafa
Nee naa ko,
demaat
doon géwal.
nee naa ko xaaral, nee naa ko espace bii moo ko moom.
ah.
ok, lu ma neex laa fi tëgg.
Dëbbal tojal. Ma dinañ ko tabax, amul problème.
Waaw,
Waaye xoolal peex, fi nga ñëw léegi rek, fi nga daanelee sànq rek laay ñëw.
Waaw. Jëlal.
Jikko mooy loo xamante ne kuy sangu du ko summi.
Dëgg la.
Yep.
Booy tëdd da ngay nelawaale ak moom.
Moo borom ba pax ba mel.
Te nag wax dëgg fa yàlla, li nga wax dëgg la, dañoo war a delloo jikko yi.
Yeah.
Ndax ñun da teraanga la ñu yaree.
billaay
Ngor, jom ak fulla ak fayda. Te lu am solo la ci nit. Li gën a metti sax nag ci àddina mooy nga tuumaal nit te xamuloo ko. Dara gënu koo metti, muy woyaaleeg loolu nag di ko muñ.
dem rek
Doon gor lool, mu metti lool, mu koy muñ.
dinaan ni lu
Li ñuy wax mbubb boo sol jotu la bu ko solal sa nawle.
billaay
Am na yu ndax ñun dañu am lu loo xamante ne suñu richesse la. Muy maam Borom Touba, maam Alaaji Malick, maam Limaamu Laay, maam Bunkunta, ñuy ay njabootu
ak sa
Ay mag ñu baax a baax a baax ñoo xam si yàlla rek lañ nekkaloon.
kilifa yu baax, mag yu baax. Wallahi lazim.
Yàlla rek.
Ndeysaan.
Ñu jox, ñu jàngal ñu ay diine, ñu jàngal ñu ay jikko yu rafet. Ñu bàyyi fi ay wax yu rafet. Ñu màgg fekk ko fi. Ñu war a adopté wu loolu, war a sol mbubb yooyu, war a jàng ci loolu.
billaay war a jóg bu baax.
Donte mën nañu sax matal lépp parce que nit matul. Waaye ñu def ci as tuut gi ñu mën. As tuut gu la nit di nawee, di la xool yow ma jóg di la naw. Ci lenn ci sa jikko loo xamante ne nit waxal na la ko te yàlla rek tax.
Billaahi
Tey sumulu li ngi ci xamul sax.
Li nga wax noonu lu ama am solo la, père, lu ama am solo la. Ñu ne comme ni ko Olof Njaay di waxee rek, nee na am jikko ak borom ba pax.
Pax.
Te jikko ñu ne xaw ma soo duggee si kër, jikko bi dalay xaar si buntu kër gi.
Waaw.
Nga yàgg tuuti mu ñëw.
Fekk si la.
mu ne maa ngi dégg
Waaw, nga yàgg tuuti mu ñëwaat nii ba balaa nga xam li xew mu ñëw faax taxaw sa kanam nag. Kon boog jikko yi na rafet rek. Père, soo kiyee ñu dem seetaani clip.
Jikko ji jikko nag nanu jàngaat ci maam yi. Xam nga réew mi lan moo tax léegi fëlëx fëlëxu jeeg tel tel li ci bari? Mooy dañoo fat, dañoo wàcc suñu yoon.
wàcc seen ban
Sëñ Fallou benn waaye dañu ko Mbàkke de ñun ñëpp dañu yóbbu àjjana. Mu ne xanaa ma fekk leen ci yoon wa rek.
Wallaay.
Est-ce que
Bu ma leen fekkee ci yoon wa di yóbbaale leen. Waaye bu ma leen fekkul ci yoon wa, ku nekk ci ñal li moom kenn mënu laa jël di la teg di la yóbbu fenn.
Dëgg la. Dëgg.
Maanaam nit ki da ngay roy lu baax di def lu baax. Te ñun dañoo am ay mag ñoo xam si na ay magu qualité lañ.
yombul. Billaahi
Wallaay.
Bilaay mag ñu am réew mu leen amoon teeleen de. Mag ñu am réew mu leen amoon teeleen.
Wallaay dëgg.
Defuñu fi lu ñaaw, waxuñu fi lu leen ñaaw. Xool la joor bi mi daan ci pind bi ci dëkkale. Ngor ak jom ak am lu muy bañ a tax mu daan ci pind bi ci dëkkale. Ne bi muy daan ci pind bi ci dëkkale ñëw na fekk sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor mu toog.
Wallaay.
Mu ne sëñ bi ñaanal ma damay xare ji. Sëñ Tuubaa ne ko bàyyil xare bii ma defal lu gën loolu. Moo ne kooku bu ko neexoon toog di sëñ Tuubaa seexal ko wala mu defal ko leneen ak leneen.
Yep.
Waaye dana ko wax na maa Kajoor ba Kajoor ne ner mën lañuy déglu.
Ndeysaan.
Gel war laa mu tam mu mënutuma dellu ginnaaw.
Wallaay.
Eh yow may naa la junne.
Ah, sëñ Tuubaa ñaanal ko mu dem xare ji.
Nga ne.
Loolu mooy ngor ak jom. Boo xamee ni fii da nga fi dee sax na nga fi dee ngor ak jom ak fulla ak fayda. Waaye ñun dañoo bàyyi la woon.
Lu jafe.
Te ku wàcc sab àndu nag, ànd boo dem fekk fa borom mu toog.
Ànd boo dem fekk fa borom.
Tubaab yi ñoom li nekk ña nga ca de.
Lépp. Dëgg la de.
Ñeneen ak ñeneen la nekk ñu nga ca. Ñun ñoo wàcc suñu bopp di leen fekk si.
Wallaay dëgg la.
Koo wàcc nag fekk ci yëfam, fekk ko ci yëfam, doo ko gën a mën yëfam.
déedéet
Dëgg la.
Dëgg la.
déedéet
Doo ko gën a mën yëfam de.
Dëgg la.
Déedéet, yëfam la.
Nanu nekk nanu delluwaat ginnaaw. Am na koo xam si ne chaque jour dama koy seetaan. Sénégal gépp war nañ koy bàyyi xel. Muy suñu papa El Hadj Tall Ngol Ngol di def émission bu ama am solo tous les jours ci 2STV.
ci jikko rek.
Mu nekk nit ku baax koo xamante ni kaddu yi may wax Sénégal gépp yépp war nañ ci bàyyi xel. Kaddu dëgg lay wax, yu fulla ak fayda lay wax, loo xamante ni képp koo xam si ne déglu nga ko te ndaw te bëgg a àgg sa yoon, boo ko dégloo di nga àgg sa yoon. Parce que dina la def wax ay jomb-jomb ak luy rus. Léegi nag Awa Gaye, réew mi dañoo amatul jomb-jomb rus. Kenn ku ne lu waay neex def.
Waaw, mi ngi noonu, ñu gën a bàyyi suñu xel rek, gën a gestu, bàyyi suñu xel, xam ne kilifa yi ñu ngi fi. Te nag nu ñu koy waxee, ndox bàyyiwul yoonam ba tey. Ñu bëgg a baax, ñu ngi baax, ñu bëgg a def safaan wa tamit, ñu ngi si yoon boobu noonu. But then the most important thing is ñu bàyyi xel, comme ni ko Soumboulou waxee, yére boo xam ne yow boo ko solee, yow mu ëpp la oo du la jot, please bul ko sol, da ngay sonal sa bopp rek, sonal ki la ko war a jox oo foo koy jëlee. Ñu ànd ak Ami Collé yow Mbaye, ñu ànd ak Ami Collé, Ami Collé wax, parce que lii tamit soo xoolee, ndeysaan, am na jigéen yu bëri ñu ngi koy dund seen kër yi. Ah maman, loo wax ci loolu?
Kontaan rek, dama ni.
Ah.
Tubarkalla masha Allah, lii ñu nu tegal. Way wi sax xamul ni mu ko wayee.
Maman, gis nga man dama bëgg ay affaire kii wax yi naan nguñu ngañe, nguñu ngañe.
Waaw rek.
Nguñu ngañe laa bëgg.
Dama ni ab dëkk ba lakkee sa baay dee yokku jot na.
Dëgg la.
Ok.
Dëgg yow Awa.
Oh my God.
Dafa am loo xam ni
Xaw ma loolu lan la.
Maanaam réew seetu bi mooy réew mi.
Jeex na.
Rek.
Léegi Yóbbu ma.
Waaye xoolal.
Sumulu.
Ah.
Damaa jóge ci ku baax.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Xam nga nag dafa am loo xam ne du mën a ñàkk. Ndax bu ma dee doomi buuri géwél di communicateur. Jóge peex, sama bokk yëpp di ma déglu.
Dëgg la.
Ak sama mbàkke mbàkke yi ak sama géer ñi. Barki démb boo njaay Sénégal dem dikk ñu fal ko sama géer Omar bun Xattaab si la dem Fatim diggéen ko duma sim sama ca màkk Maali Kumba Jaari.
Borom Louga ñu di ko félicité.
Su ma ñëwee ni ceel nim néew ba ñibbi te buntu kër ba la may xaar. Ma tàggoog soxna ma yaatam soxna ami seex moom sëñ Bamba moom sëñ Maam Mor, toog ci ëtt ba rek di liggéeyal baayam, di liggéeyal ndijaayam ji baax ja ko wóolu woon ba jël ñëpp jox ko.
Ndeysaan.
Ma tàggoog doomi seexa boo ma di yaana jag ndaanaa na indo loola sa bët may na ci sa loxo dem ñeme maa rux gaynde ci peex ndax da sëñ seexu naa.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla macha Allah, xale yi mbàkki mbàkki di ma bëggee. Ñoom maam bu saa teex, ñoom ab sa
Man nag loolu nag xam nga la kañ la ma doon ne.
Ñoom musli natu siidi borom ñaari siidi yi. Sëñ siidim Seex Abdou Lahat ko jur.
Mama.
Sëñ siidim Seex Abdou Xaadir lañ ko dénk mu bàyyi ko xel.
Mama, yóbbu ma si ambiance, loolu da nga koy wax si ambiance, affaire bi neex.
Nanu la Baas njabum gileem xajul Nanu la lalal baas.
Sa affaire bi neex. Waaw. Naka la baas?
Cay Awa Gay am Awa Peex.
Ah, Awa Gay.
Cay Awa Gay.
Awa Gay.
Cay Awa Gay yaa sumulu bàcc li ngeen def jar na seetaan. Nanu leen lalal baas njabum gileem xajul ci pantere nanu la lalal baas. Cay Mariam Fay yaayi Mohamed yaayi Aysa sama fansa Mariam laani góor jigéen baaxul waaye jigéen góor baax na day woddu ba mu jekk mu tëcca tubay ca sama waaji ak maa yaram Mariam Fay nanu la lalal baas njabum gileem xajul ci pantere nanu ko lalal baas. Sàcc rek a bëggul ku ko yëg. Billaay xale yi sàcc rek a bëggul ku ko yëg. Cey Xaadim Gey séeri sooda bajaan Xaadim mum sëriñ Baara aka maa teral bu tabaski jotee Xaadim jox ma xar bu xexee di ma xottil sooda bajaan di ma ñawlul lii la yàlla def. Xaadim nanu la lalal baax njabum gileem xajul ci pantere nanu la lalal baax. Waaw.
Waaw.
Sumulu ñi ma bokk nag dafa bari.
Waaw.
Tey sumulu bàcc li man ñi ma bëgg sax dafa bari.
Man sax dama laa bëgg.
Sëñ Seexu naari diis no ko yaayam.
Ndeysaan.
Ami la bokkal ndey ak baay. Góoru soxna Mbeen. Góori moomi di diis baayu Seexu naa. Cey Seexu naa. No koy sa yaay ba muy taxani gas amul. Nanu la lalal baax. Njabum gi xajul ci. Cey sama waaja. Makumba Samb baayu Papa Laay baayu Seexu naa baayu Xaadim Mbàkke baayu Sëñ Fallu man kooku man moo ma teree jooy nga def sa mbaay sala mi ci ngu njaay sa njongo ale ba nanu la lalal baas ah yaa da doo tardé kenn du la yërëm boo doon yalwaan sax dees na la sarax cey sama doom ji daa sa ñeex ku sa yaay tuut sa ñeex nga maq sa cere daaney sa yaay mani la joor la ni woowa yaayam la joor ca wej mbay ma ca daara
Ko. Di am na koy woote, jël ko.
Allo. Allo.
Hello.
Wax ko allo.
Oh my God. Hello.
Allo, oui.
Yooyu waxal olof.
Hello.
Hello, oui, Awa Gueye.
Ah bi nii.
Ça va, naka mu?
Ça va bien?
Yaa ngi cool?
Ça va bien?
Yow foo may koolee ni?
Maa ngi lay koolee Dakar.
Dakar.
Waa.
Waa Dakar si fan?
Instant bi maa ngi ville.
Yaa ngi ville.
Waaw.
Waxaatal ville.
Ville.
Mu ngoog. Lan moo la neex si seetu bi tey?
Seetu bi daal moom tey moom daa yanj.
Daa yanj.
Waaw koy.
Waaw.
Aha. Ak lan?
Da ngeen invité benn maire fii, mu ngi toj télé bi. Mu ngi koy wàccee ba zéro.
Baax na.
Dégg la, ak lan?
Ba pare tamit nag sama xarit Sumbulu rek.
Aha.
Non, ëpp na.
Jeex na.
Robu jeex na.
Waaw. Ak lan?
Waaw, yow tamit macha Allah. Li ngay def mën nga ko.
Déedéet kay.
Macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw, mooy loolu.
Ak lanati?
Ak émission bi nga defoon ci tam xarit bi, damaa bëgg ndax damaa bëgg cere.
Dangaa bëgg cere?
Waaw.
Waaye yéen, est-ce que ñun duñ bisaat cere chaque mois ñu cere?
Eh, da nga kaa war a defaat nag.
Waaw, def ci cere.
Def ci yomb.
Ndax yéen dinañ si xalaat. Mia, yaa ngi dégg? Dinañ si xalaat, ah, ñu jëm koo def. Waaye xoolal li nga wax noonu rek, man dama kontaan.
Cey cere.
Waa xam ngeen ne yéen man dama kontaan.
Waaw.
Mais est-ce que yow may waxal xam nga ne dama kontaan?
Xam naa loolu kay nag feeñ na ci kanam.
Reetaanal ma dégg. Waaw, ok. Léegi xoolal Soumboulou, est-ce que duñ ko may 2000?
Waaw, loolu la ñuy def. Foog ñu may la 2000 nga def ci njogonal.
Waaw, comme yaa ngi ville.
Na fa taay ba am béy.
Waaw.
Ah, ville xam nga dafa am affaire yu fa am. Man dem naa ville, xam naa yu fa am.
Dégg nga?
Waa, gis nga.
Waaw, kon mi ngoog, dawal gaaw si suuf balaa crédit bi di jeex, ndax ñu jox la li nga xam ne loolu ngay jëndee li nga xam ne mooy sa njoganal. Waaye noonu rek ma dem ba Gambia, daal di nuyu ki nga xam ne mooy Alxaaji Lamine Manga. Waaye soo nee Gambia nag fii biir Sénégal, doo nuyoo ba pare jaaruloo si ki nga xam ne moo fi toogal doomi Gambien si yëpp, mu nekk diggante Gambie ak Sénégal. Kooku mooy the ambassador of the Gambia fii nii, His Excellency Ibou Ndour ak soxnaam ak ay njabootam. Di leen nuyu bu baax a baax. May nuyu sama chéri Coco Ramo, madame Sarr, Pape Niang, sama xarit boobu nga xam ne macha Allah, yal na ma yàlla bàyyeek yow. Sama waa kër nag di Safi Gileen, Anna Gueye, Baboucar Gueye, sama rakk yooyu noonu. Waaye tamit di congratulate ki nga xam ne mooy Ndeye Aïda Gaye si li nga xam ne moom mooy bac bi mu am. Xam naa ne tonto Ens ak Tande Maguette ñëpp kontaan nañ ci yow. Waaye tamit sa bàjjen Mère Yacine Gaye sa Ndar Géej ak tonto Makhtar li, waa kër gi daal ñëpp kontaan nañ, di la féliciter bu baax a baax. Waaye damay def rek dem ba Ngaay, ndeysaan temps yii damaa demoon Ngaay, Ngaay neex lool.
Ngaay mex.
Waaw, Ngaay mexe, di nuyu ki nga xam ne mooy Jaxu Njaay, toj na Ngaay, ma nee naa Ngaay yaay borom. Di nuyu sama bàjjanu bopp Aji Gay, neex na la li ma nuyoo yëpp.
Neex na ma trop ngaay. Waaye yow kon am ngay mbokk ngaay.
Dana ñëw peex
Ah,
Am ngay mbokk ngaay.
ngaa sodu peex.
Ngaay man léegi fii laa bokk, ñëpp laa bokkal.
Ah. Yow léegi nga sénégalais.
Mais sénégalais naa tamit.
Ah waaw, non, mais Sénégal Gambie sax.
Je suis, mais da ngay déglu ma présenté sama bopp. Je suis Sénégambienne. Yeah, parce que sama yaay di naar yi mauritanienne, jóge Mauritanie, ñu doon ay shérif, ñëw Gambia. Sama papa di sénégalais, man ma juddoo Gambia. Ne ma lan la West African.
Sénégambia.
Jeex na. Non non, da nga naan Muri Sénégambien.
Moo tax
Mia boobu moo bu bees la de.
waaw, muri lu muri ji lu mu ci doon.
Muri Sénégambien. Mauritanie.
Ah, Mauritanie.
Yow tamit déggoo.
Ah, cey Awa Gaye, Awa Gaye yaa dëkk fu ne. Awa Gaye kon yaay africain.
Waa jeex na, jeex tàkk.
Mu jeex tàkk. Moo tax nag fa laay jaare di nuyu Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Moom tamit tubaar fakal jëf ju rafet la def foofa nga xamante ni mooy ca ëttu Seydi Hadji Malick ba.
Ndeysaan.
Tubaar fakal yëkkati teraanga yu bari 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 daal ko fi dugal. Moo tax ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu baax a baax soxna May Darma mu baax mi nga xamante ni sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ko jur, sama yaay ju baax jooju Cheikh Moudou Moustapha Maama fondation jumaa ji ko tiraame yi ba wax ñeenti gadron yi. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaye baax di nuyu baax sama naar darmanko bi. Tubaar fakal macha Allah, ku baax ki nga xamante ni yàgg naa jëf ci kër Serigne Touba, teraangaam miin na kër Serigne Touba, kooku kenn du ko fàtte, muy Cheikh Amar. Suñu naar darmanko boobu nga xamante ni darmanko yi daroon Rasulullah, waaye moom tamit ñi dar Serigne Bamba ci la bokk.
Ndeysaan.
Kooku nga xamante ni àddinaam yépp ci jàppale yi doomu aadama la ko def. Tubaar fakala boo dee wax mbaax ba ñëw ci moom, xam ni moom mooy mbaax.
Ndeysaan.
Tubaar fakala dimbali dimbali doomu aadama yi dong la fi nekk woon.
Baax daara am solo.
Moo tax ñu ngi koy nuyu bu baax, te kenn ku ne xam na digganteem ak tubaar fakala nag suñu PDG le président Youssou Ndour.
Ndeysaan.
Digganteem ñoom ñaar alxamis ak àjjuma la bis dox ci.
Mu ngoog, alxamis ak àjjuma la, amul benn seconde sax bu nekk seen diggante.
Déedéet, déedéet.
Noonu nag, père, da nga fi am benn bon.
Bon.
Cadeau anniversaire.
Dégg loolu.
Waaw.
Waaw.
Kooku kan la?
Xanaa ndeysaan sama xarit bi nga xam ne chaque mercredi dafay def commande spéciale awa pour man.
Dégg loolu.
Di ma tegal añ yu baax, tegal ma jus yu baax, damay dem mu defaral ma, jox ma prix bu baax, ne ma awa jëlal nga dem defal lu la neex. Kooku mooy borom Amif Hair, may na la bon yaa sa soxna pour ngeen ñëw def pédicure ak manicure, defar loxo yi ak tànki.
Maag madam.
Waaw, ba pare xoolal.
Loolu de.
Ne woon na la dalay yóbbu Dubaay.
Hein?
Waaw, dalay jox ay affaire Dubaay.
Waaw.
Yoo xam ne macha Allah. Ah no, affaire Dubaay yooyu noonu sax indaale naa ci, ndaxte Marème dafa am ko ma fi doon tendance fan yële.
Waaw.
Marème chéri Rachid.
Waaw.
Rachid ma ca foofu. Merci beaucoup. Soumboulou.
Ah mais ñu ngi koy
Awa damay jaar foofu rek daal di nuyu ko xamante ne dafa sori ci man loolu, wax dëgg fa Yàlla, ba mu jàppee ba tey bàyyiwul.
Ndeysaan.
Def nañ 14 ans d'amitié. Bi may doog a def théâtre, sama premier film génn, ndeysaan, ci la ma bëgg, ne ma dama laa bëgg.
Ndeysaan.
Ba léegi dañoo dem ba maag moom dañoo nuroo, muy Nabouja Njoogu.
Oh yeah.
Tin Njoogu Nabouja mu yaa salaatu, maa ngi lay ñaanal nga dund nag ay at yu démb la woon anniversaire am.
The birthday girl,
Waaw.
Waaw, gis nga Njoogu fii la génn, borom bu njuusu.
Waaw.
Ah, numéro am di 77 879 51.
Mais defaatal. Defaatal nga ne borom.
Waaw, jugal jugal jugal.
Bu njoosu.
Jugal Njoogu.
Ne gunjoosu bi ne mais Soumboulou.
Njoogu daal toggantuwul.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kuy xaaraan kuy toggantu doo suur. Njoogu toggantuwul.
Ñëw.
Taal kuy xaaraan kuy Soumboulou Bathily cey robu jeex na.
Ndeysaan.
Cey njoogu mi. Njoogu tëyër ba mu neex saf ma lool, kenn du ma tere. Njoogu toggantuwul de day taal. Kuy xaaraan kuy toggantu doo suur.
Yére bi daal, yére bi dinañ ko jox peex mi.
Waaw.
Na ko laaj ñu andil la ko nga sañ sa yére bi nag, sañsekat nga.
Fii daal ñàkk fi ñëw.
Ah, wax dëgg fa Yàlla. Muy Nabouja.
Fii mooy Télé Futurs Médias, pare mooy seetu bi.
Wóorul awa.
Awa.
Fel felaale nga.
Man mi waaw.
Awa ay dara yaa ngi felaale.
Ok.
Waaw waaw, ku am awa ngay.
Maa ngi fel felaale mi yaa dama waaru.
Waa ay daraay sa maam.
Loolu am na.
Ay dara bu maamin nga ma xaye ngumba ngeewul ka sërif ba.
Ndeysaan.
Borom karub soxna mi seex bu gara sëriñ. Ay dara bu maamin ay maamam. Sëtu yonenti la. Fel felaale nga.
Waaw.
Ku am awa gay dangay sànne ko. Ne leen awa cere fel felaale. Ku am awa gay dangay. Sumulu bàcc le maa nga xaye peex karbira xusa. Sama doom ju baax ji di ma teete ba andi ma fi.
Waaw waaw.
Ànd ak maa saar mbay sama doom ju góor ji ma jege. So de saasu moodu saasum saasaar kenn du ma tere. Ma xaye peex karbira xusa kenn du ma tere. Bali Muntaxa sama taaw ba ma wettali man moo ma yërëm. Mbenda mbay aawo ca kër ga ba mu neex ma kenn du ma tere.
Ndeysaan.
Aji daba mbay daal ñoo kër nijaayam ta yàqu ko. Ma mbay saay sama doom ja moo ma wettali. Fel felaale.
Ay.
Ku am awa cere.
Waaw.
Dangay sànni ko.
Nee na ku am awa cere. Waa léegi mais xam nga lu ma jaaxal.
Lii dafa neex lool.
Man damaa bëgg sant cere, xaw ma lu may sant.
Mais cey cere bi moo neex, cey cere bi émission boobu.
Mais Bouba Ndour la de, xam ngeen loolu.
Non mais macha Allah.
Mais wax leen, wuy leen ma. Bouba Ndour boppam boobu. Macha Allah, xaw ma lu muy xalaat waaye yal na fi yàgg te wér. Mu ànd ak ki nga xam ne mooy rakkam di Ndiaga Ndour. Ñoom tamit macha Allah, waaye di gërëm bu baax a baax ki nga xam ne tamit mooy seen doom ji Birane.
Waaw.
Ak ndeysaan suñu papa ji di président Youssou Madjiguène, yàgg fi lool de wér te wér.
Ñooñu ay liggéeykat lañ.
Macha Allah.
Ñooñu tatanewul làmbatuwul. Danoo daj. War fa kàlla macha Allah. Gis nga ab liggéey kenn du ko làmbatu. Président Youssou Ndour bi mu bëggee ànd ak ay doomam liggéey ak ay rakam, da leen a daggal ay bee ñu dem jàngi. Sumul jàng dafa am solo te léegi ndaw ñi dañ koy caaxaane. Da leen a daggal ay bee ñu dem jàngi ba am xam-xam, mu doog leen a ñëw teg leen ci bërëb ñu liggéey.
Li ngay liggéey nag soo ko jàngee ba xam ko doo ko tatu new, doo ko làmbatu.
Am na nu ko olof di waxee de.
Tubaar fakàlla macha allah.
Xaw ma naka loo jàng ngay tari.
Non, loo jàng doo ko tari.
Loo doonul
Ah, mais noonu la.
Loo
taalibeem, loo doonul taalibeem doo doon sëriñam.
Waaw, loo jàngul doo ko tari.
Mais gis ngeen, non, fi may ñëwee moo garaaw.
Moo tax
Loo doonul taalibeem doo doon sëriñam.
Tari,
Te lu leer la, kaay wax la nag. Gis nga, nangu dafa jël cëru ku bañ.
Yeah.
Xam nga ba ci lépp nag, ci lu mu mën a doon.
Yàggee ca bopp fa ko war a.
Walaay.
Thank you.
Ci lu mu mën a doon. Boo ci nekkee da ngay nangu. Booy jàng da ngay nangu. Boo bëggee tari. Parce que lu am solo la. Jàng lu am solo la. Ndax tari ba moo tax. Gis nga boo jàngee di ko tari ak ki jàngul du ko tari du mës a doon benn ci àddina. Moo tax may nuyu sama doom ji Ndeye Ndiaye mi nga xamante ne mu ngi Thiès, macha allah, actrice bu mag boobu. Ah, bokk waa Mbetteel di fa jouer lu rafet.
Su ma di neewaaleel allo.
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 Waaw, sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maam Ngagne Ndoye, Rufisque.
Ah?
Maam Ngagne Ndoye, Rufisque.
Mu ne?
Maam Ngagne Ndoye, Rufisque.
Ah, Rufisque nga ñuy woowee, maam?
Maam Ngagne Ndoye.
Maam Ngagne Ndoye, noo def? Yaa ngi seetaan seetu bi?
Waaw, maa ngi lay seetaan, di nuyu waa sama xarit ma jóg peex.
Ndeysaan.
Waaw, maa lay nuyu bu baax.
Mbokkum day Mbaala Mbaay, ziar naa la.
Waaw, Tëngéej de Mara Mbaye nga fa, waaye Tëngéej tamit François Babacar François mu baax ma nga xamante ni tubaar fakàlla macha allah moo bëgg a jël tubaar fakàlla macha allah Tëngéej di fa def lu baax, mu nga fa moom tamit.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Nuyu naa la bu baax ci loo ne.
Maa ngi lay ziar bu baax, rafetlu émission bi.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Ah, bëggoon si cadeau yi rek.
Cadeau yow dañ lay may cadeau léegi, Tëngéej nga dëkk.
Waaw.
Ah, def
Te sama yaay Ndumbe Ngom Tëngéej la dëkk.
Waaw.
Dëgg la.
Ajaratu maam Ndumbe Ngom mu baax mi nga xamante ni tubaar fakàlla yàqul kër mbay peex Tëngéej. Oh.
Ay waay.
Oh, bëggoon naa la may xaalis.
Dugaatal bi laa yéene nañ la ko.
Peex.
Sunu oo bu sori bi.
Peex kooku da nga koy yóbbul affaire bi, xam naa.
Moo ñu yóbbu ko rek.
Xoolal, da ngay woote waat léegi ni ma daal di la may, di la teral, dama lay teral sax plus.
Billahi.
Waaw, léegi li ngay def rek mooy da ngay redial the number and call again ndax ñu teral la.
Loolu mooy Lan génn looy génn nii.
Ñun de xam naa ne léegi ñu dégg anglais rek.
Non, redial again mooy da ngay composé waat, nga woote waat, ñu teral la. Ah waaw, mi ngoog. Kon ni ñuy def rek, damay balaa xam nga balaa ngay dugg biir Gambie am na fooy jaar. Da ngay jaar Kaolack Ndangaan.
Waaw.
Soo jaaree Kaolack Ndangaan nga fekk fa surtout Baye Cheikh Ibrahim Niass yi, nga daal di leen sargal ñoom ñëpp, di leen nuyu bu baax a baax. Waaye tamit nga dem ba Kaarang. Fi nga xam ne diggante Gambie ak Sénégal, Muy Kaarang, mu fekk fa ki nga xam ne mooy sama xarit Baye Thiam ak soxnaam ak ay taalibeem yi nga xam ne ndeysaan seetu bi rek la ñuy béggee ba pare tamit Télé Futurs Médias rek la ñuy seetaan.
Sénégal, waaw. Waaw, tudd nga ku baax, Baye Niass.
Ñu ñuy ñaanal nag bu baax a baax. Kooku man dama koo bëgg ndeysaan.
Waaw, Seexal Islam, ku bëgg muy sa baay, ku bañ muy sa baay.
Wallaahi.
Moom la ñëpp naan baay.
Waaw.
Te it nag diine ji tasaare na ko ci Afrique ak Europe. Bala ngaa xam bàyyi nga génn Sénégal, jéggi frontière.
Wallaay.
Bàyyi international. Boo bëggee dégg international dëgg, Seexal Islam la.
Waaw.
Bala nga koo xam, nga génn Sénégal. War fa kala boo demee Gambia sa dëkk, da nga xam kan mooy Baye. Waaye soo génnee dem fu ci mel ni tuwaar fakala fa nga xamante ni mooy Nigéria, di nga xam kan mooy Baye. Waaye boo demee États-Unis di nga xam kan mooy Baye.
Ngoog.
Seexal Islam ngoog, te bokkul fenn fu dul Sénégal gi la juddoo, fi la fekk baax baax fekk kon ko war nañ ko tiitaroo.
Mu ngoog, kon boog kooku mooy Cheikh al Islam comme ni mu ko waxee. Noonu la ñuy def rek daal di ànd ak xale a baax a baax yow Hakim, because nekk na koo xam ne mu ngi def lu bari bari into Senegalese music, mi ngi ciy béy waaram bu baax a baax. Big up to you, bro, you're doing a very good job, you're doing a very wonderful job. Just to encourage you to do it more and more and more, ndax Gambie ak Sénégal yëpp benn la. Ah.
Waaw, benn la de.
Mais wuy leen ma Mia.
Mia ne ko mu
Yow loo bokk ak Hakim? Non, Mia yi Mia amul.
Mais kii papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Mu ngoog. Ah, kon yow sa doomu.
Sama doomu nijaay la.
Sa doomu nijaay.
Waaw.
Doomu nijaay, doomu bàjjen.
Waaw.
Léegi kaañoo ko si tama bi, kaañoo ko ñëw. Aha.
Lan?
Xaw ma loolu lu mu doon waaye ñëw.
Ay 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 ay. Waaw, ay. Waaw.
Waaw, mu ngoog. Xam nga lu tax ma ne ko kii ko, ndaxte doomi bàjjan ak doomi nijaay Dafa neex lool, dafa neex lool, ndaxte
Doomu nijaay la, waaw.
Doomu nijaay di mbokk.
Borom bongo bi, borom bongo bi.
Amul baraag la nga yor.
Barki yonent moom moo waroon a gàddu tama ji sax wax ma loolu.
Dëgg la.
Waaw, moom moo ma jox sagari njàmm.
Léegi xam nga loxo ñaar dafa am ndeyjoor, am càmmoñ. Léegi bu ndeyjoor defee nii, càmmoñ day jóg. Loo wax yow, borom bongo?
Li ngay wàcc digg dëkk bi, bis bu sottee, ñun ñooy ànd ak yow ñibbi Gambia. Ñun dañuy refoulé wala sax ñu ñibbi Gambia.
Seetu bi ñëw na tey.
Tegal ko micro bi.
Seetu bi tey ñu seetu bay leeral fii. Tey ñu seetu bay leeral fii. Seetu bi tey ñu seetu bay leeral fii. Xoolal avec Soumboulou Bathily avec Peex, day neex, day neex a neex.
Waa lii a neex
E waay doo bala ma lamb.
Waaw.
Bala mañ senga ne leen samba jigéen caam lingeer la. Doo bala ma lamb bala mañ senga.
Ndeysaan.
Samba jigéen yaayi koddu caam. E ma joppeex sama doom ji ma demoon buur fekk fa samba jigéen mu ma jarat fat caam jom ji yàgg na. Yaay Abdou Caam ma ca réew ma di ma téléphoné sama waay doo bala ma lamb bala mañ senga. Samba jigéen saa geño caane naar lingeer la. Doo bala ma lamb bala mañ senga. Maam taal cey sama sot ba ñaaw lay lay la la ba mu neex ma kenn du ma tere. Balak maaram ay saak maam Sadio maam Jaara Buso nday Mbàkke Fallu asa jeey yaayi maam Jaara man kii ma teral maam bu sa ateex yaayi maam Awa Mbàkke man kii ma safoo bëgg ma lool ba mu jeex moo gab sa cuut man lu ma deseel bala mañ see ma saf. Waaw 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 lingeer nga. Waaw waaw doo bala ma lamb bala mañ see
Waaw.
Waaw.
Nday tuutey borom ceeb bu saf bi lingeer.
Waaw, am na ku nekk si ligne bi, nañ ko hello.
Man maa ko bëgg.
Allo, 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 waaw.
Waaw.
Ça va, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd ak fooy wootee?
Fat Diop, Yëmbal.
Yëmbal, Fatou Diop, yaa ngi seetaan seetu bi?
Maa ngi koy seetaan kay.
Ah, lu la ci neex?
Waaw.
Lépp, surtout Soumboulou daf maa neex trop.
Sumbulu daf laa neex.
Billaay. Dama neex.
Fatou Diop yaay sama xarit.
Sumbulu ngay wax ak yow, wuyul.
Fatou Diop.
Waaw.
Ndekete yow mi yaay sama xarit.
Dëgg neexut.
Dëggantaan a neex.
Waaw.
Loolu yàgg na, barki Yàlla dama lay suivre fermement mooy loolu.
Ndeysaan, mbaa yaa ngi gis sa bopp ci seetu bi?
Maa ngi siy gis sama bopp bu baax a baax.
Xam nga yow boo bëggee rek ñun dañuy bég parce que ñun dañoo toog fii pour bégal leen.
Waa gis nga loolu am na.
Kon boo kontaanee ñun dañuy gën a kontaan.
Jeex na.
Léegi yow wax ma rek lan nga bëgg ñu may la ko fii.
Waaw.
Ci xéewal yooyu ngeen bëgg laa bëgg.
Ci xéwal yi ay ca awa.
Waaw, léegi yow xoolal.
Waaw.
Bëgg bi nga bëgg Soumboulou rek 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 rek.
Ah.
Def naa si 3000.
Ay waay.
Waaw.
Merci.
Te xoolal dama ko may nii rek.
Waaw.
Jusque si bëgg boobu la bëgg rek ah. Mii rek.
Sumul te noo jeexal seetu bi ñu dem man gi ngéwale.
Non mais xoolal, arrêté leen, arrêté leen. Je suis là avec Père ak Soumboulou dama kii Mia nu ñu waxee left gauche mais gauche.
Loolu neex.
Mia noonu la. Waaw, Mia noonu la. Père dans ma main droite. Soumboulou dans ma main gauche.
Xam nga gauche fa la.
Waaw, sa kii bi kër bi.
Bàyyi mu sedd, jël droite ma jël gauche.
Waaw, kon noonu rek la ñuy def, comme dañuy waajal jël clip, waaye di wish a happy birthday si ndeysaan bébé Yacine Diop, doomu Fatima Bintu Sall, di la wish rek nga dund màgg, njëriñ sa yaay, njëriñ sa papa, waaye njëriñ askan wi bu baax a baax. Di nuyu nag ndeysaan benn jigéen boo xam ne dafa sori si man lool, ndaxte bi may soog a commencé à l'âge de 17 ans may commencé liggéey rajo, mu doonoon anti Mathilde fële.
Sa Unique FM ci Gambia, Alhaji Lamine Mango yore ma woon foofu noonu. Anti Matilda ndeysaan, mu doon xaritu ndem si yàlla si Tata Degen Chimère, mu daan def presque comme ni Degen di def, mu jàngal ma comme ni ñuy waxee nan ngay comporter sa bopp ci li nga xam ne mooy télé. Di la nuyu bu baax a baax, di la bëggee bu baax a baax yow tamit, di la wax rek na yàlla na nga fi yàgg lool te wér, yàgg lool te wér. Boobu may jaar noonu di ñaanal sama turandoor, sama ki nga xam ne moom lañ ma tuddee fii biir Sénégal, fii la nekk, di ko ñaanal rek yow tamit Touré, yàggal fii lool.
Sénégal am ku la tuddee Gambie?
Non, ma ne sama turandoor fii Sénégal fii.
Ah, ok.
Waaw, non.
Wolof jëleeru.
Ok, sama turandoor fii Sénégal, Awa Touré, fële sa Cambérène 2, di ko nuyu bu baax a baax, sama turandoor bi nga xam ne bi mu jàppee ba tey bàyyiwul, mu doon sama yaay booy fii biir Sénégal. Waaye tamit di nuyu Mère Yacine Gaye mi nga xam ne macha Allah, moom daal yal nañu Yàlla bàyyi rek te lafal ñu cat bu baax a baax, lafal ñu ko ñun ñëpp. Soumboulou, sànq yaa ngi may wax ne dafa am koo xam ne da nga ko bëgg lool, nga bëgg koo nuyu.
Wallaay ndeysaan, sama premier théâtre la ne ma dama laa bëgg, te boobu ba tey boole na li ko neex ak li ko naqari di ànd ak man ci cofeel gi, ci kersa gi, ci ngor gi, ci teraanga gi, muy Nabouja, mu yaa salaatu tin njoogu. Wax dëgg fa Yàlla mënuma ko fay nag. Ba tey jii nii mu boot ay nit yu bari, muy waa ASB les amis de Soumboulou, ñu nekk sama ginnaaw, nekk ay xale dama dooleel, bëgg ma nag, fu ma woote ñu taxaw takku ba dëgër. Xale yi ndaar yi, ah, waa ASB, bëgg gu ngeen ma bëgg nag maa leen ko raw.
Waaw.
Wër na Yàlla, ndax nit ku la bëgg amoo fayam mukk nag. Ndax day dégg lu ko xolal, day dégg lu ko neex ci yow mu kontaan, waaye bis day ñëw mu dégg lu ko naqari, loolu mënu ko faj, te rus na cee wax ak yow. Te xam nga rek boo nekkee ci télé yi doo bañ dara luñ la waxal.
Dëgg la.
Da ngay muñ nag, ànd ak sa ngor. Billaay, tëdd ak moom rek muy metti, nga tëdd ak moom, da ngay jékki-jékki àdduna bi mel ni day daanu sa kaw.
Billaay.
Ñi la jege nag duñ la sax mën a xool yow sax, looloo lay, mais ñoom dañ lay gunge di la wan ne ñun ñoo ngi fi.
Waaye nga bàyyi leen ak Yàlla.
Muy metti, ñun ñoo ngi taxaw. Nga xolal nga gëm rek.
Nga bàyyi leen ak Yàlla rek.
Waaye leen dafa am ñun bési suñu ay kilifa yi fi nekk, dafa am koo xam ne macha Allah, kooku la ñuy roy, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Koo xam ne macha Allah moom la ñuy waxal di ko defal yoo xam ne baaxul. Astuma laa nag ñun.
Ñun ñu xeebuñu, moo tax da ngay muñ.
Li anglais naan "when you are in the public eye", doo bañ dara parce que bët bu nekk lay xool. Te man ni ma lay xoolee du noonu laa lay gisee, keneen nu mu lay xoolee is the same thing.
Moo tax mënoo
Donc it comes with the risk.
Ah, nga naan saabu bee doyul.
Oto bi ci kanam sax la ñuy corné.
Mënoo loolu, fuñ ne fóot bi setul nga wër fa naan saabu bee doyul, mënul nekk.
Non.
Da ngay muñ rek, boole la neex ak leen a naqari toog. Yow xam nga ki nga doon.
But it comes with the job. It comes with the job.
Moom la ñuy corné, waaye bi ci ginnaaw kenn du ko gis ba di ko corné.
Ma koy jaajëfal nag, di ko ñaanal mu dund ay at yu baree bari bari. Tin yoobu Nabou Guèye dundal na ma Yàlla bàyyi ak yow nag.
Mais Soumboulou, Loolu la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon: maa ngi xaar ba Yàlla fay wax bàyyi jëf.
Man ak yéen ba aljana.
Gis nga kuy bay ba xaw.
Wallahi.
Te mbott mu ngoog nga bëgg ko tàcc soo ba xam dina boy.
Wallahi dëgg la.
Gis nga réew mi ku fi ne da ngay liggéey. Le ministre des sports Makhtar Ba waxoon ca France rek la ne moon Sénégal comme que ñëpp dañuy wax te ñëpp ay waxkat lañ, da nga leen bàyyi ñuy wax, nga liggéey li nga liggéey.
Wallahi dëgg.
Comme que ñëpp ay bëgg a wax léegi te ñëpp yi waxkat lañ te kenn nuppi ba leen ñuy wax.
Waaw.
Yow nga liggéey.
Moo Cheikh Ibrahima Fall moo ne nangu tuuma gu dul dëgg ak joxe ñam moo yeggale nit.
Mooy yeggal nit fa nga jëm.
Biige Kumba Faal sama ma leeral yoon we la ilaha illallah. May sa biige Kumba Faal, Seex Ibra Faal yaa xàll yoon we illallah. Budul woon maam Seex Ibra Faal, sëñ Bamba réer ba ñibbee illallah. May sa biige Kumba Faal manu boole faraxati ca njaar ndéem barnaara kub degen maami soxna ji Abdou Sakkoor yaay jiili Saar yaay maam say Saar laa ilaaha illallah maam Seex Rafal kii wane xaadim illallah laay waay Seex de jëmbam baara mi na taloog Mustafa mi na taloo xaadim borom jumaa ji cey sëriñ baara borom rëkk dey maami seexuna abo maami maam sëriñ may sa biige Kumba Faal Seex Ibra Faal moom moo nu sagal laa ilaaha illallah Seex Ibra Faal moo wane yoon we sumulu bàccili bu ma wayee ba sama way jeex te man demu manguraan sama kër baay dees na ma duma nga njaari bor sa njaay Ma bu mi ndeene kokoy Seex de Calaw. Seex de Calaw moo sulli néew ya ca Ndar géej, dekkal naare Faas, Omar Faal Faar, Omar Faar ca Lompul. Maami Seex Nguraan, laa ilaaha illallah, cey Seex de Calaw moo xàll yoon we aaxa illallah. Seex de Calaw gaynde Nguraan, maami Aspiram Fay. Aspiram Fay man sama fansa, ma ko waxee sama fansa, bu ma ko waxul man sama fansa. Seex de Calaw sa maam moom ngay waaje, moom ngay wàllee. Seex Nguraan man loo ma deseel, seeri faama man loo ma deseel.
Ndeysaan.
Laa ilaaha illallah, maam Seex de Calaw moo wane yoon wee.
Mu ngoog, merci beaucoup. Ah waaw, mu ngoog, macha Allah, yal na Yàlla wéral baat bi, bàyyi la fi lool ba ci kanam a kanam. Ñu jël ki si ligne bi ne ko hello.
Waaw, allo.
Hello.
Awa Gueye.
Waaw.
Ah, Awa Gueye, yow man waxu xam nga loo ma neexee.
Déedéet, wax ma ko.
Benn maire bu dëkk fii la ci cité Aliou Sow.
Dégguma.
Benn maire bu dëkk cité Aliou Sow.
Ma ne anglais yi nga ma neexee.
Anglais laa la neexee.
Anglais yi ngay làkk noonu.
Déedéet kay mama.
Mbaa moom mën na koo làkk.
Mama, guess what?
Ah.
Mama, I love you.
Ay waaye yow man maa la loof gën a loof yow Awa Gueye.
Mama, fii daal I love you so much, fii yaa fi ne.
Ah, tubaab fakal la.
Xoolal mama, xam nga man kontaan naa.
Ana.
Oh mama, bul dem, téye leen ko bu mu dem de.
Ay waay.
Oh mama, I love you. Mama, dama la naroon a teral ci nii anglais bi ni nga ko waxaatee rek, dama la si naroon a teral.
Teral, bilaay.
Ah, noonu may jaajëfal di may clip bii nii di ñëw, Youssou Ndour, Hello, di ko may sama tante, sama yaayu bopp, di Mariama Sissoko fele ne la sa Gambia, di doomi Maawa Kuyaate, waaye di nuyu Khadijatu Aydara bi nga xam ne moom sama magu yaay la, di nuyu ki nga xam tamit mooy anti Khady Diop fele ne la sa nu mu tuddati sax Ohio, waaye di nuyu képp koo xam ne yaa ngi may seetaan right now, ah di leen nuyu bu baax a baax. Ñu dem seetaani Youssou Ndour, Hello.
Wóolu la yaa ko gënal waay.
Dafa neex a neex a neex a neex, dafa neex, dafa neex, ndaxte lu neex dafa neex, ba tax na seetu bi dafa neex, ñun ñu toog fi ñu daal di neex, affaire yi ànd ak neex, ngeen di seetaan muy neex.
Te lu neex day des. Te lu neex day des ci xol.
Waaye yéen li ma raayam gis ngeen ko. Non mais lii dafa garaaw.
Yàqu nga.
Man dama tiit sax.
Yow yàqu nga, yàqu nga, yàqu nga.
Non. Non, du déglu leen ma.
Nee na buy dem dalay yóbbu peex.
Fu ma yóbbu?
Peex, peex.
Peex fu mu nekk?
Déedéet, micro bi.
Fi mu jógee.
Peex ga ca Kébémer nga xam ne si ni tubaarkàlla sama doom ji.
Ah, Kébémer la peex nekk.
Waaw.
Yow peex xamoo.
Ma dem fa ne peex sant la.
Peex la sëñ Tuubaa ñaaru nam fa ñetti fan.
Waaw awa, yow awa yëgati na di.
Ah, I don't know man, I don't know.
Peex taal.
Ñun mbay mooy sant bi, mbay.
Ah, mbay.
Waaw, ñu bari nag dañ koy
Peex lañ
waaye Taal moo sañcoon peex.
ñu bari nag dañ koy jaawale.
Maami Seex Muntaxa.
Ñu bari ñu bari nag dañ koy jaawale.
Ndeysaan.
Ça veut dire que peex mooy dëkk bi.
Ok.
Mais mbay la sant, mbay la ñu sant.
Mbay peex.
Mais peex taal la sant.
Taal la sant.
Taal.
Aloon taal, maami Amina mi nekk ci TFM. Moo sant peex, Amina.
Amina Taal.
Amina Taal.
Sama xarit bi, sama copine.
Waaw, sa copain maama ma sant peex.
Maami Leena Taal. yaay Ndey Asu.
Oh, waaw, Ok.
Bàjjanu Leena mu ndaw moo sanc peex.
Waaw, ak bàjjan leen taal, waaw.
Ndeysaan.
Maami Seex Muntaxa xalifa Sëriñ Tuubaa bii wégéej ba moo sanc peex.
Oh waaw, kon yóbbu ma peex.
Moo sant peex.
Samba Loobe Ndeela Kumba, peex mooy wégéej.
Kon yóbbu ma peex.
Dama la yóbbaale.
Dem naa peex.
Maami Moustapha Tall. Mu bàyyi Omar Tall.
Waaw kay.
Waaw.
Waaw fakàlla macha Allah, nga xamante ni Baye Omar Tall baayam moo nekkoon Serigne Peex.
Sëriñ Peex.
Defal lu ne Defal lu ne peex.
Maami Ndey Njaxat.
Ñu ci nuyaale bu baax a baax.
Baye Soon.
Cam Teranga.
Baayu Ndey Taal. Waaw.
Cam Teranga bu baax mi nga xamante ni Mi nga xamante ni tubaarkalla maam sàllaa, moom tamit nit ku baax a baax la.
koo suuf.
Moom tamit lu xew peex mu jël teranga am def ci peex, waaye dëkk peex. Tubaarkalla, yaayam ajaratu Ndey Buye Taal.
Waaw.
Kenn ku ne xam na ni peex la dëkk. Mu fonk peex loolu, yaayam bëggoon peex nag, bëggoon peex lool, moom tamit mu fonk ko. Moo tax te daal peex ñëw, waaye nag may damay nuyu waa kër Serigne Saliou Mbacké.
Waaw.
KSS tey ñoom ñoo ma sañsel.
Waaw, léegi yow peex, anniversaire bi neex na ba pare.
Waaw.
Waaw, neex na ba pare parce que bu subaa da ngeen def pédicure ak manicure.
Manicure.
Waaw, man dinaa waxaal am sax mu defaraat la facial, broche ngaami tuuti.
Broche ngaami.
Waaw, mu ngoog.
Tollante ko mënul ñàkk.
Waaw, di def nii rek, xam nga nu may defam.
Waaye nag awa.
Dafa am lu ma bëggoon a def nii léegi de. Di wax ne téléspectateur yi, ku woote léegi léegi ma may la xaalis ma dese léegi nii. Kuy dugg léegi rek, Mia, ku njëkk a dugg léegi léegi nii rek ne ma hello rek, ma may la xaalis bi fi nekk.
Ñaata nga dese? Ñaata nga dese?
Ah.
Ñaata nga dese?
Non, li ma dese bari na, mais li may waaj a maye nii. Waaw, du jeex.
Gros loolu.
Non, xuy ma ku ne hello rek affaire bi aca ku nekk si ligne bi kenn duggagul. Waaw, woote, ku woote léegi léegi rek, ah, ku woote léegi léegi ma may la. Waaye en attendant Dafa am sama benn xarit ndeysaan moo ma solal. Mooy Lena's Fashion, France la nekk. Di sénégalais boo xam ne nag macha Allah, sénégalaise américaine. Di def lu rëy fii ni Sénégal.
Leena.
Waaw, Lena's Fashion, ni muy Ndey Leena Diop.
Ndey Leena Diop.
Ma bëggoon nag nga waxal ma ko yu baax yu mu fi def. Nii rek.
Yow Ndey Leena, Ndey Leena moom tubarkalla macha Allah.
Wayal ko, wayal ko.
Aca.
Ndey Leena. Ndey Leena Diop.
Waaw.
Man sama fan sax dalank ba ñaaña. Ndey Leena Diop. Man sama fan sax dalank ba ne leen Ndey Leena Diop. Cay fan sa awa dalank ba ñaaña. Ndey Leena Diop. Cay manga bari dalank ba Ndey Leena awa neena naa la wayal.
Waaw.
Ndey Leena, Ndey Leena ba mu neex ma kenn du ma tere. Ndey Leena Jóob njaga ma ca njuma taar ma ca kokki ma samba gàdd ndaak nee leen Ndey Leena Jóob man sama fansa dalank ba ñaañaaw. Ndey Leena Jóob cay sama fansa da Ndey Leena cay pari am nag noos. Ndey Leena Jóob teral sa ndey bu dee taxa tedd kenn du la tane. Bëgg sa xarit jàpp ko mu doon sa meilleur ami bu dee taxa tedd kenn du la tane. Ne leen Ndey Leena Jóob cay sama waaja dalank ba ñaañaaw. Ndey Leena Jóob man sama fan ni France cay France am nag noos. Asu ñang sama waaja ca pare cay France am nag noos. Asu ñang sama waaja ca Paris nogay saara yaayam ma nga ngumba ngewul dur saar ñaar la bokkal ndey ak baay. Moo ma woon tonton Suwaane Ahmadou Suwaane baayu Seex Abdou Khadir Suwaane baayu Seex Suwaane cey sama papa moo ma yëkkati. Ne leen Ndey Leena Jóob cey sama fansa wala.
Mais merci, merci beaucoup Ndeye Lena Diop. Incha Allah nee na dina ma booleeg yow, incha Allah dinaa la booleeg peex.
Waaw rek.
Daf may boole ak yow.
Waaw.
Man ma boole la ak peex.
Sama dooma lantinoor la.
Jeex na. Kon mu ngoog, xam naa dina jox dig daje ba beneen yoon bu ñu dajee rek. Waaye est-ce que du amul ku nekk ci ligne bi?
Allo.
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 Maa ngi tàggatoo après.
Waaw.
Awa Gueye maa duggoon léegi, maa ne maire bi la waxoon ne kii sa anglais daf maa neex, maire Seck.
Ah, waaw, waaw.
Maman yow te bi il faut que ma jox la ko, may naa la 2000 balaa crédit bi jeex.
Waaw, nu ma koy jël see?
Xoolal xoolal, bul coupé, ñu ngi lay jël léegi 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 nii. Ah, gis nga wërsëg nag.
Waaw Awa. Awa, damay nuyu sëñ Amsatu Mbàkke mu sëñ Sibiru Mbàkke mu maam Thierno.
Ndeysaan.
Nit ku Sibiru, waaw, Mbàkke mu maam Thierno.
Thierno Thierno Birahim maamam.
Nit ku baax la. Nit ku baax nekk tali bu mag di fa def lu baax. Wax dëgg fa yàlla di ñaanal jaamu yàlla yi. Vraiment ñu ngi lay ñaanal Mbàkke Balla nga yàgg fi lool te wér.
Ndeysaan,
Du ma fàtte Aliou Ndong mi nga xamante ne tamit lu ne mi ngi koy daj ngir sëñ bi di ma dolli ñaan. Ah, Aliou moom laa àndal ni muy nit ku baax tamit wax dëgg fa yàlla. Ah Aliou, dundal lu baree bari bari. Ah sëñ Amsatu, maa ngi lay ziar.
Ok. Aliou mooy kii suñu waa ji. Waa ji daal ñëw naa fekk ko mu toog, ma ne ko waa ji salaamaaleykum, waa ji damay toog.
Waaye nag xoolal, du ma fàtte waa salon Jojo nag ñoo defar bopp bi. Salon Jojo mu baax mi nga xamante ne maa moom dafa yàgg sama sista Jojo.
Kon yow da ngaa tàggoo nii ba pare.
Non, tàggoogu ma, dama koy nuyu.
Ah waa Léegi heure bi moo jeexagum ak
Dama koy nuyu. Non, dama koy nuyu Jojo, foog ma nuyu ko parce que dafa baax.
Ndeysaan.
Bi ñu dalee ànd du léegi muy defar sama bopp, wax dëgg fa yàlla nit ku baax koo xamante ne alalam du ko booleeg doomu aadama.
Ndeysaan.
Jongo ma macha Allah. Numéro am foog ma tëmbal ko.
Waaw.
78 012 la. 08 05.
Waaw, mu ngoog. Mia ki ma solal yónnee naa la kii bi soo ma ko mënee defal foofu noonu rek maman.
Mooy Seynabou Ndiéguène, député bu ñaawul bi.
Yëkkati micro bi.
Moo ma def nii.
Waaw.
Khady Cissé Samb Lambar.
Macha Allah.
Macha Allah, nekk ci Liberté 6.
Nga takk or ba fees, macha Allah.
Waaw, ma dem Màkka bàyyi kii wan ma yonent bi. Mu yàlla Ma dem ca yonent bi nag may dem na mooma dara.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Dëgg la.
Sama waa ji ci Italie waa
Ba nga ñëwee nan lañ la waaye noonu sànni ne jamra ca miñam.
Aji egg noo yegg nga Màkka.
Waaw.
Ayaaro Sidi Mursalina buur Medina yegg nga Màkka. Ayaaro xayrul anbiyaa bilaay ku dem ba Màkka mucc nga.
Ndeysaan.
Daw Safa ak Marwa texe nga, sànni nga jamra mucc nga. Alaaji Ablaay Fay moo ma woon yonent bi. Baayu ma jóg peex ni tukulóor be yegg na Makka. Ayaaro Mbaa nga jooy ndax kat gi mbindeef ma fa tëdd lépp or la. Barrière baa nga Médine, jumaa jaa nga Médine, jàkka jaa nga Médine, gën gi mbindeef fa nga Médine. Aji endo mbay siyaare na yonen xayaaro.
Merci beaucoup.
Waaw waaw waaw.
Waaw.
Tubaarkàlla masàlla.
Ay waay, sama yaay, yàlla naa ko yóbbuwaat Màkka waay.
Xam nga TFM boo fi ñëwee da ngay ruuxu
Amin.
Ah yaa booy.
ndax Youssou Ndour daa dimbali yaay jaboot laa koy wooy.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Moo dimbali ñëpp.
Ndeysaan.
Umati dembaane daaru dembaane yàlla na yàgg sa.
Santal ma ko de.
Amin yaa rabbi.
Alaaji Youssou Ndour moo jël sama doom ji teg ko ci wetam keroog ba ne gàmmu peex dañuy direct peex.
Billahi direct en direct peex billahi.
Fu waay toog du ko seet. Tubaarkàlla masàlla am nañ ne boo ci juddoo ña nga bokkal ndey di la noyyee, ña nga bokkal baay di la noyyee. Boo demee lu mel ni nga xam si fii mooy réew mi Sénégal. Macha allah TFM mooy réew mi.
Jeex na, miroir du Sénégal.
Sama taaw ndey ba di ma seetaan ak i bokkam mooy ajaratu toole. Yàlla na yàlla fëgg boppam.
Amin yaa rabbi.
Amin yaa rabbi.
Bintu Mbay ca kokki ma nga toog rek ca daara ji di xaar yàlla. Ajaratu maam jaara bu sa yaay ndey penda maami ndey mu ndaw.
Mu ngoog.
Maami binta soy bu sama sët bi ma tax a gis yonent bi. Keroog ba ma ngentee binta soy bu ma jóg mi FM mbooloo mi. Ñëw ni ma bàjjen wax ji jeex na, sama papa jox na la billet Makka ak devis.
Mu ngoog. Waaw, jeex na.
Yàqaloo ma dara, yàlla boo yàq.
Amin yaa rabbi.
Amin yaa rabbi.
Monsieur Fall doone ma ci tool ñu dénk la jëmb may nag sama goro bu baax bi borom anniversaire bi. Nga xam ne tey moo nu ceebal ceeb bu ni muut, ceeb bu mel ni kerte ma jàll.
Ceeb bu neex, ceebu jën bu amul fenn.
Mais yéen lu tax invité wu leen ma?
Ceeb bu naan teen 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 moo noonu
Vraiment. Ma jóg def na lu ñaaw.
Ah ah.
toggal.
Ceeb bu gaaw.
Def na lu ñaaw.
Non, parce que non
Non seet, non mais seet mercredi bi ñëw.
Non mais su boo ñu bu ñu ñëwul woon sax dafa war a andi ceeb bi.
non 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 bi spécial la woon.
Wala jëm di ma seetaan.
Ah.
Adama Njaay sama xarit ku ma bëgg di ma seetaan.
Mais ngoon misu bi xar yeeg yooyu.
Wala jëm di ma seetaan.
Amul lool de, ceeb bi mënoon nañ cee ñam de.
Awa danga ma may tuuti rek. Xale bee bari.
Waxtu bee jeex.
Waaye soxna mayam soxna mi Seex damaa dimbali. Moom sëñ Maam moom sëñ Murtala Seex Fall moom sëñ Murtala yàlla na fi yàgg sëñ Aliou sëñ Murtala ak soxna maam xëri moom Seex Murtala ki nga xam ne or rek la may takkal ak soxna si fiam
Waxtu bee jeex. Damay ba ñu dagg ñu. Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi. Mu ngoog. Jërëjëf. Ndeysaan. Feeñ na. Ma ne ko feeñ na, jërëjëf. Ay.
Youssou Ndour waxam bu néew la te bu jëfee mu rëy lool wut na njaboot ge.
Mi yaa fii du jeex. Waaw waaw, merci beaucoup.
Waxam bu néew la bu jëfee mu rëy lool wut na njaboot
Waaw waaw.
Merci beaucoup.
ge.
Merci beaucoup.
Rek.
Sama yaay daal yàlla naa ko yóbbuwaat Màkka.
Kontaan nañ torop. Amin yaa rabbi.
Ci barke Mohamed.
Mama yow di la ñaanal rek yàlla wéral baat bi,
Amin
Amin amin amin amin.
bàyyi la fi, guddal sa fan bu
amin yaa rabbi.
Amin amin.
baax a baax. Xam nga yéen géwél boo la ñu ñaanalee ñun géer ñi dañuy dal, waaye ñun tamit bu ñu leen ñaanalee day dal.
Ñun sax dañuy barke ay tukkuloon la.
Waa jeex na.
Sunu maama nga Fuuta àll wantaal sunu maam
Jeex na. Waaw kay, mu ngo.
Ñaanal ma sama yaay ma yóbbuwaat ko Màkka.
ma sa dem déwén lay dem Màkka.
Ah, incha allahu rabbi.
Waaw, amin yaa rabbal alamin.
Awa yóbbu yaay yóbbu sama xarit ba ca Paris borom woote bi.
Sama dëgg la.
Bàyyi bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd.
Dinaa yóbbu samay yaay sa incha allahu rabbi. Di ñaanal
Naan sama doom
Incha allah.
sama yaay rek fi mu tëdd gënal ko fi mu jógee ko,
jaan woon yonent
Amin yaa rabbi, amin amin.
yàlla jéggal ko, may ko di yeesal yërmandeem tout le temps.
mu gisee yonent bi
Amin amin yaa rabbi.
Waaye di la wax jërëjëf li nga ñëw ak sañse bi rafet na trop, macha allah, ak ñi nga àndal.
may waaw ànd ak saa new
Waaw, di happy birthday to you once again. Di la wax rek à mercredi incha allah. Waaye nag ceebu ngéwél dafa neex te tey dafa rate.
Ah mais non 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 tey,
Sunu palaa bi nga rate ni duñ la
tey
non tey ceeb bi
ko baal.
Maa gis nga.
madame togg amul fenn.
jënu soog la togg toggoo dana yaayam naar ba nuru
Xam nga moom toggkat la. Tubaab fakàlla maas dañ ko yar ci togg. Aj
Waaye yow dama ne da ngay naan deuxième wala doo naan deuxième? Lëwal rek ngay naan wala di nga naan deuxième?
E tàggool Mia daf ñuy dagg léegi.
noo ci la wala yam
non non doyuma deux.
Awa.
Peex peex tàggool.
Ah, da ngay naan deuxième wala?
la wal day sunu lépp
Non doyuma deuxième temps.
Ah, doo naan deuxième.
Non non moo tax nag ñuy
déedéet.
Kii du la dugal bañal.
jox ñëpp daje ba benn mercredi incha allah. Waaye di gërëm bu baax a baax KSS, waa kër Serigne Fallou Mbacké, waa kër Serigne Saliou Mbacké. Tubaab fakàlla ki nga xamante ni mooy Papa Ndiaye. Papa Ndiaye di sama xarit, di sama doomu ndey, taalibe Serigne Saliou boobu nga xamante ni tey yii moo ma sañsel yére bi ma sol ndeysaan, nekk foofu Tuubaa ca marché Ocass.
Rafet na.
Waaye doomu ndayam jooju nga xamante ni mooy àll mu Serigne Saliou, moom tamit KSS ba léegi ñaari boutique lañ yoo xam si ne ñu ngi foofu ca marché Ocass. Moom tamit nee na ma mercredi bi ñëw yónnee na ma Getzner bi ma war a sol ba pare.
Eh dégg nga
Tubaab fakàlla moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Eh, yónnee na la lan?
Getzner bi ma war a sol mercredi bi ñëw, ñu ngi koy ñëw mercredi bi ñëw bi ma war a sol.
Bi nga war a sol. Bu ñuy wala bi ngay? Tamit.
Non mais KSS léegi àll mi ngi may seetaan, àll yaag Pam Ndiaye.
Ah.
Léegi damaa bëgg ngeen jox jumulu sumulu Getzner, joxal ma Awa Gueye Getzner.
Day leer nag. Ñu. Waaw. Waaw.
ak Adja
Léegi mercredi bi ñëw ñun ñett ñëpp ñooy nuróole ay Getzner.
Jeex na.
Fii la ñuy toog nuróole ko. KSS moo la koy jox.
Mu ngoog.
Waa kër Serigne Saliou Mbacké ki nga xamante ni moo fa nekk di Pape Ndiaye
KSS jeex na.
Aha.
ak àlla mi nga xamante ni tubaab fakàlla tamit mooy àlla mu Serigne Saliou.
ndeysaan
Tubaab fakàlla masa kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëmaat.
Kon boog kon à mercredi incha allahu.
Waa di gërëmaat bu baax a baax Alimatu Kër bu baax mi nga xamante ni mooy borom France, di gërëm bu baax a baax ñi ñëpp, di gërëm xarit yeeg mbokk yi.
Ok. Sumbulu, yeah. Incha allah.
Ah
Onko mu ngoog.
Waaw, dañ ne bu feccum liir neexee ndey yi dañoo jàpp ci mbagg yi. Nekk ci ginnaaw caméra yëpp ñu ngi leen nuyu di leen bégee di
dëgg la.
Yeah.
Waaw.
leen wax ne ñoom ñoo ñu dooleel, ñoo tax affaire bi gën a neex a neex. Comme seetu bi neex la ñu wax, dañ leen di jox dig daje ba mercredi bi di ñëw incha allah.
dëgg la dëgg dootam rek.
Ñu dëbbati ko rek ba mokk incha allah.
Incha allahu rabbi. Comme ni nga ko waxee, dañ koy dëbb ba mu mokk rek, jox leen Poussière bi wala fund bi wala noonu leen ko bëggee rek, ñu joxee leen ko noonu. Di jaajëfal Mia mi doon réalisé, waaye tamit di jaajëfal tonton Am Alioune Diagne ak ki nga xam ne mooy Ibrahima ñi indi li nga xam ne mooy teranga bi nga xam ne leen koy jox. Waaye di jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne moom a sañsel, kooku mooy borom Lenas Fashion. Macha Allah, moom dafa am choice taste boo xam ne moom rek moo ko am. Mun ngeen koo woo si 77 500 577 20 24 49, 77 500 577 24 49. Mais te ma ko wax si anglais rek mu jeex, 77 577 2449. Di leen jox dig daje ba mercredi, waaye di jaajëfal bu baax a baax Human Hair by Amif, chéri Papo, di ko jaajëfal bu baax a baax waa salon bi yëpp. Marème Tall, thank you so much for the gift, I love it. Di leen jox dig daje ba mercredi, àndaat ak samay naataango si beneen seetu bi neex. Kon boog, see you soon.